Asalaamaaleykum mbokk Sénégal ak mbokk Gambia, seen mbokk, seen rakk, seen doom Jabel Diome moo ñëwaat tey rek doon waxtaanaat ak yéen, di waxtaan nag ci xew-xewu àdduna boo xam ne xew na fii ci Amérique, muy sunu mbokkum nit ku ñuul bi nga xamante ne nii yoon a ko téye, waaye ñu faf ko rey ci reyin bu ñaaw, ñëpp gis ko. Mu nekk nag loo xam ne dafa yëngal àdduna bi. May wax na rek ñun dañoo nekk di dund ci jamono bu doy waar. Jamono yi ñuy dund nii jamono bu am solo la ci histoire, ndax nettali nag dina am, ndax dañuy wax ne histoire moom dafay répété wu rek, te ñun ñëpp nekk di dund ci planète bi, ñuy dund ci planète bi yëpp, defe naa ne balaa ñuy juddu fekk nañ am système boo xamante ne nii nekk na fi ba pare, muy système boo xamante ne nii dafa jël nit ku weex yëkkati ko, jël nit ku ñuul suufel ko. Mu nekk nag loo xamante ni tegul fenn. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa doon wax ne noot nit taxul nga am dëgg ci kaw. Te nag li tax nooteel googu am muy ay événement yu bari, muy sunu maam yi jàpp defoon leen ay jaam, waaye dellusiwaat gi ñu dellusiwaat Afrique ak yeneen i dëkk yilif leen, di leen wax ni ñuy doxale, am dogal ci seeni koom, ak apartheid ak ay loi yoo xamante ni dañ ko voté di def di encourager discrimination ak ségrégation raciale. Xew-xew yooyu nag dafa changer àdduna bi ci xalaatin, dafa changer àdduna bi ci politique, daf ko changer ci économique, mais aussi daf ko changer ci société ni muy dundee. Nit ñi nag yàgg nañ ko protester, am ñu koy contre, waaye mosuñu cee jóg. Waaye daal kii di George Floyd, ni ko police reyee parce que dañ ko menotté, yorul benn arme, ñu jël seen oom teg ko ci baatam pendant presque 9 minutes, 8 minutes 46 secondes. Defe naa ne ci la àddunaam fa la dundam yépp. Ki ko def nag ñu war ko tëj, di ko jox peine bu ndaw. Moo tax àdduna bi yépp révolté, di demander, di laaj justice pour George Floyd, waaye tamit di laaj yelleefu nit ku ñuul, ndax nag àdduna bi moom nit ku ñuul yàgg na fee torox. Ma bëgg a indi rek benn point ci loolu, ndax nag Afrique police yàgg na fa rey nit. Ñun ay étudiants lañu woon, am na sunu mbokkum Balla Gaye boo xamante ne nii noonu la décédé ak ñeneen. Léegi mais nag gars yi da ngay dégg ñu ne yàgg nañ fee rey ay nit te kenn mosta protesté. Mu nekk nag lu ñu leen di nangu, waaye xam nga Amérique dañu dund ak ay tubaab, di dëkk ak ñoom guddeeg bëccëg, ba tax na nag dañ leen di noot, di leen brutaliser, te ñoom mësuñu ko nangu. Boo xoolee bokk na ci li yokk tax nit ku ñuul am yelleefam ci àdduna, li mu am akas néew ci ak yelleefam, Amérique bi daf ci jouer rôle bu bari, ndax yàgg nañoo xeex, yàgg nañoo défendre seen bopp. Waxuñu nag ñoom kese ñoo ko jiite, ndax am nañ Nelson Mandela, Sénégal am nañ fa ay figure, ñoom Cheikh Anta Diop, ñoom Senghor, waaye Amérique dañ ciy jiitu, dañ cee yàgg, ndax dañoo yàgg ak tubaab bi. Te li ñuy xeex, xeexaluñ ko citoyen américain kese, ndax nag ay doomu Sénégal, doomu Gambia, doomu Afrique yëpp ñu ngi fii ci Amérique, ñu ngi Europe, ñu ngi partout dans le monde. Te defe naa ne discrimination boobu bu jeexul, ñun suñu bakkan a ngi ci xottu gerte, ndax ku ne dégg nga histoire Amadou Diallo, mu nekk un Guinéen boo xamante ne nii dañ ko gis New York, jowaatle ko ak américain buñ doon wër ne dafa defoon crime, faf rayale ko ci. Donc da lay won rek tubaab bi buy xool du xool africain, du xool américain, du xool japonais. Lu mu xam mooy der bu ñuul, te du la mos a respecté tant que sa der ngi ñuul. Donc xeex bi ñuy xeex àdduna bi yépp lañ koy xeexal, waaye nag képp kuy nit ku ñuul rek defe naa ne am nga ci wàll. Te nag man dama jàpp ne sax xeex bi bu avancé, buñ ko mënee, defe naa ne sunu dëkk yi ñu dëkk, ñàkk nga fa nekk ak Sañ-sañ bi nga xamante ni nii nit ku ñuul am na ko, nit ku weex am na ko ci sunu politique, ci sunu gouvernement ak ci sunu koom, defe naa ne loolu war na mën a wàññeeku. Te tamit dama def benn remarque muy boo xoolee sax Afrique, li tax policiers yi di dóor nit ñi ak incident yi fa am, ñi étudiants yi ñu rey ak brutaliser bi ñuy brutaliser nit ñi, moo nekk la même chose fii rek. Xanaa fii dafa gën a doy waar rek, waaye dafa nekk loo xamante ni maanaam dañ ko donnoo ci tubaab yi, ci yilif gën ñu yilifoon. Ba ñu nekk bañ defee suñu maam yi jaam ci plantation yi lañ lay jàpp, boo leen liggéey loo, boo liggéeyul ñu jàpp la, dóor la ba sa yaram yàqu. Colonisation, la même chose. Biñ ñëwee dañ ñu doon imposer seen règle, ku ko deful ñu jàpp la, déporté la, yóbbu la ci àll bi, wala ñu toroxal la, rey la, fusillé la. Donc nag bi ñu joxee suñu indépendance, aada boobu dañ ko bàyyi ak ñun. Te boo xoolee ci espagnol, gendarme espagnol lañ lay naan mooy guardia civil, garde civile. Donc nekkoo garde militaire, garde civile nga. Tu as affaire à des civils. Donc nit, un civil bu defee lu dul yoon wala mu jàdd yoon, ay menottes yi ñuy mënoo teg, ay dóor yeeg, ay nit ñiy wax ak ñun di la gëdd ak lépp, defe naa ne yooyu yëpp war na mën a dañ. Yooyu yëpp war na mën a dañ. Donc bu ñu ko gisee rek muy mbirum Amérique, mais defe naa ne ku ci nekk rek am nga ci xeex. Adduna bi nag fi mu toll nii, defe naa ne feebar bi moo ñu ëpp. Te bu dul feebar bi it tamit, sunu dëkk yi nekk dëkk yoo xamante ne nii, defe naa ne ku mu neex rek, heure bu la neex nga génn wala heure bu la neex nga protester. Ay nit protester nañ fi, ñu jàpp leen, tëj leen kaso, ah, ba léegi mënuñu génn. Kon nag ñun conseillé wuñu kenn mu def loolu, waaye rek dañuy waxtaan ak yéen ne leen ku ci nekk rek am nga téléphone, te ku nekk it war nga mën a manifester maanaam sa liberté ci kanamu tubaab bi. Parce que nag maanaam noot nit taxul nga am dëgg ci kawam, yilif nit tamit taxul nga am dëgg ci kawam. Te defe naa ne pour Afrique mën a jël ay mesures am, pour Afrique mën a jël yoon wi nga xamante ni nii moo koy jëmale kanam, jëmale ay doomam kanam, il faut que maanaam li ñu moom ñu réclamer ko. Waaye il faut que tamit maanaam complexe bi nga xamante ni am nañ ko ci tubaab ndax deram bu weex, il faut que mu dañ. Te loolu nag lii bokk na ci li nga xamante ne nii moo koy encouragé. Ah, ku ci am contribution rek nga defal ñu ko ci suuf, wala boo ñu mënee suivre ci suñu Instagram, dinañ ko bàyyi ci suuf, nga suivre ñu fa. Ah, sa point de vue tamit dinañ ko rafetlu. Seen mbokk, seen rakk, seen xarit Jabel Diome. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kano mailele,